Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, benn fan ci Saxbaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Benn fan bokkul ci li muy fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ja àjjuma ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Yóbbalu bis bi, ñoo xam ne teewlu Sëriñ Sam Mbaye.
Dee ndaw am kàttan, na nga farlu ci jaamu Yàlla bala ngay néew kàttan, bala ngay màggat. Asihatu qabla saqami, bu nga amee wér na nga góorgóorlu farlu ci jaamu Yàlla, ndax nga am loo yóbbuloo ëllëg bala ngay tawat. Boo tawatee dootoo ko mën. Alxina qabla faqri, bu fekkee ne am nga alal, nga wut ci ngërëmal Yàlla, dimbali si jaam ñi, def ci yoonu Yàlla bala ngay ñàkk.